Noonu la xale boobu di doomi Mboose di wuyoo ci turu Njoogu jëloon ab yoonam jóge ca dëkku baayam boobu di dëkku Kàngaarloo wutali nag ca dëkku maamam di dëkku Yamale ca maamam boobu di buur Yànde ngir kalaame ko li nga xam ne moom la buur Maxujja def baayam, def ko ndeyam, def ko magam. Ginnaaw mu jóge ca dëkk boobu di Kàngaarloo waxtub timis, jël ab yoonam topp guddi gi, noonu la fanaanee daw ci àll bi ba waxtu bi fajar jotee dëkk bi commencé waat di leer la xale boobu di Njoogu àgg ca dëkku maamam boobu di dëkku Yamale ci maamam boobu di buur Yànde.
Ah, sama sët, doxe nga àll de. Mënoo woon a bàyyi ba fanaan sa dëkk Kàngaarloo ba xëy suba, jël yoonu suba bi balaa waxtu timis nga agsi, waaye nga jël yoonu guddi gi dafa wóor ak rabu àll yi.
Ca noonu xale boobu di Njoogu daldi koy tontu ne ko: Maam booy, waxtu bii mënatuma toog, mënatuma taxaw, xàmmeetuma guddi, xàmmeetuma bëccëg, te musiba yii dal ci sunu kaw tax na ma topp yoonu guddi gi ngir ñëw gis la.
Ah, sama sët Njoogu, waxu góoma lan moo xew, waaye xam naa ne musiba bi weesuwul sa baay Aadama ak Maxujja. Seen xare ba kat xawma nu mu mujjee, waaye xam naa ne dina metti ci sa baay. Loolu tax na sa baay Aadama bi muy waajal xare bi ba mu siiw ci tund bi, bind naa bataaxal di ko ci wax ne naa yebal armée ñu ñëw jàppale ko, ma sàmm kóllëre ndax moo denc sama doom te moo jur samay sët muy yéen. Waaye daf ma xamal ne baayam bi ko jur kenn mësu koo jàppale ci xare, te ku mu songol daan ko, kon gëm na ne day gañe Maxujja. Kon waxtu bi xare bi weesu nga ñëw seet si ma ci anam yi naan ma musiba la. Musiba bi mënul nekk dara lu dul sa baay Aadama ak Maxujja.
Xale boobu di Njoogu dal ne ko: waaw maam, li nga wax dëgg la, musiba bi génnul ci sama baay Aadama ak buur Maxujja. Amal nañu xare ba buur Maxujja am na ndam ci sama kaw baay Aadama, te ñëw na ca dëkk ba woo waa dëkk bi yépp ba ñu daje, mu taxaw wax ko ci kanamu waa dëkk bi ne am na ndam, te jaasig boppam ak loxoy boppam la daggee sama boppu baay buur Aadama. Maam booy, waxtu bii nag buur Maxujja teg na loxo ca dëkk boobu di Kàngaarloo, noot nañu, teg ñu ay fitna yu metti, bàyyi fa ay kàddoom ngir yilif sunu dëkk ba. Te loolu kenn ca waa dëkk ba mënu ci dara, ndax buur Maxujja doole gi mu am ku ko xamul ku nekk tam dégg nga ko.
Sama sët, segam buur Maxujja teg na loxo Kàngaarloo, laggaatal nga dellu Kàngaarloo, nga ne sa ndey Mboose na ànd ak Fëri muy taawam bi, yéen ñépp ngeen ànd ñibbisi ci sama dëkk bii, ndax man sama njaboot kenn duma ko yoral. Segam seen maam am na dëkk te dëkk bii maa fi buur, ñibbisi leen ci dëkk bi ma jiite leen. Buur Maxujja du masa jiite sama njaboot. Xaw ma ko de, mësuñoo gisante, waaye xam naa baayam ak mbonaayu baayam, ndax garab gu nekk na mu mel loolu lay meññ. Moo tax buur Maxujja bu ñuy wax ak mbonom ci tund bi man duma jaaxal, ndax baayam mi nekk sama maas ma dund ak moom, mbonaayam gisuma lu koy gën a bonati ci àddina. Baayam nag xam na ma, ma xam ko. Xare nañu ñetti yoon, ñaar ya kenn amul ndam, ndam demul ndam dikkul. Ñetteel ba nag Yàlla may na ko ndam, waaye taxul mu teg loxo ci sama dëkk bi. La mu doon xëccoo ak man tam muy wàllum dund jotu ci dara, te songaatuma ab xare, ndax xam na ki muy xareel kan la. Man la baayam gënoon a bàyyi xel ci tund bi. Sama jafe-jafe ak baayam tax na duma seetaan mukk moom buur Maxujja di ñëw Kàngaarloo di ko jiite, nangu dëkku Aadama mi ma mayoon sama doom di jiite sama njaboot. Laggal nga wax sa yaay Mboose na ànd ak Fëri, yow Njoogu, yéen ñett ñépp ngeen ànd ñëw ci sama dëkk bi, ndax seen maam am na dëkk.
Ca noonu xale boobu di Njoogu daldi yor ab boppam, ronqooñ ya commencé tuuru, mu jooy ab diir, siggi jàkkaarloo ak maamam Yànde ne ko: maam, waxtu bi bay way na mbuus, lii ngay wax kat mënatul nekk.
Buur Maxujja ba mu ñëwee ca dëkk ba wax ay kàddoom ba noppi, sama ndey Mboose naqar gi mu am ci buur Maxujja li mu rey boroom këram ak ni mu bëggee woon sunu baay, tax na mu jug ca mbooloo ma jéggat ba àgg ci buur Maxujja ne ko li nga fi wax duma la ko nangul, dama bëgg nga rey ma comme ni nga reyee sama jëkkër Aadama. Waaye taar ba sama yaay taaru tax na buur Maxujja wax ko ca kanamu mbooloo ma, man ngaa wax lu la neex, lépp lu may reyee nit man nga ma ko wax, duma la def dara, ndax dama am cofeel ci yow, te bu may dellu dëkk lees waxul dama la yóbbaale nga nekk sama soxna. Nga nekk sama soxna. Noonu buur ne bëreet jug taxaw, ñaqutooy xépp ànd ak mer, dal ne ko Maxujja moo wax sama doom daf ko bëgg a jël soxna te rey jëkkëram. Njoogu gëmu ay bëtam ndax waxagul lépp. Ba yàgg mu ne ko maam, loolee moo ci gën a ndaw, ndax Maxujja ba mu waxee lool saa ndey, saa ndey dane ko waxoo dëgg. Baat boobu nag metti ko ndax ca kanamu nit ña la ko ko waxee te buur bëggul ku koy tuutal. Tax na Maxujja daldi mbaj saa ndey mu daanu ca suuf. Buur gënatee ànd ak mer.
Maxujja moo dóor sama doom Mboose man. Maxujja moo dóor sama doom Mboose. Aa, Maxujja nag teeral na. Maxujja nag moo ngi doog a àgg ca càppaandaw ga. Kii faw ma jaar ak moom fa ma laan jaar ak baayam. Maxujja tey lay bàyyee dóor, tey lay bàyyee xeex, ndax ci man mii lay yem. Maxujja mooy dóor sama karawu bakkan, sama doom Mboose, sama benn doom bi ma am te gën koo bëgg ci sama àddina. Moom la Maxujja yëkkati ab loxoom di ko teg ci ab deram. Maxujja nag àgg na. Dara duma tee xare ak Maxujja. Dara duma tee xare ak Maxujja. Dara duma tee xare ak Maxujja.
Buur Yande mel ne ab dof ca pale ba, mer mer bu jéggi dayoo, yaram ba di lox, bët ya xonk curu, ba Njoogu mi koy jox xibaar dafa tiit, ndax moom Njoogu xam na ne pareegul ci xibaar yi mu koy jox. Buur Yande nag ginnaaw mu yuuxu ba ànd ak dal ne ko baax na, laggal gaaw nga dellu kàngaarloo, nga wax sa yaay Mboose ak Fëri nañu ñëw ci dëkk bi, boo leen ñëwee ba noppi dinaa régler sama jafe-jafe ak moom. Njoogu ne ko maam, nee naa la bëy way na mbuus, ndax buur Yande ba mu mbajee sama ndey Mboose ba sama yaay daanu, sama mag Fëri dafa jug ca mbooloo ma, deret ja yëngu, muy jug di kaas loolu ci kanamu Maxujja. Waaye waxuñu lu mat 5 milit, Maxujja génne ab jaaseem tàggali boppam ak baatam. Buur Yande nag gën a tee mer, mel ne dañoo teg àddina ci boppam ba mu yëgee ne Maxujja rey na ab sëtam, tàggali na bopp sëtam ak baatam. Foofu nag buur di xataraay ca biir pale ba, gàngunaay ba mu laan toog sax daaneel na ko, di tasaare sées ya ba dag yu bari dugg ca pale ba ngir état bi nga xam ne buur nekkoon na ko ca waxtu boobu. Ndax buur Yande dafa nekkoon ku tàng, ku am xadar, waaye itam ku bari kàttan. Waaye ginnaaw dag ya taxawu ko ba mu ànd ak dal, Njoogu dal di koy jox xibaar bu mujj ne ko sama yaay Mboose nag nekkul ci jàmm, jël na sama yaay ca dëkk ba, ndax sama yaay dafa loon bañ, bëggut a sëy ak moom, bëggut a ànd ak moom. Waaye ci la ko forcé wax ay dagam, ñu takk ko bam ne ngodd, yéegal ko ca kaw fas ya, ba waxtu ba muy dellu ca dëkk boobu di lees waxul, buur Yande yóbbaale na sama ndey Mboose, man rekk maa des ci famille Aadama ca dëkk ba. Buur Yande daldi reetaan, daldi xàqataay ca kaw, ndax am na mer yooy mer daf lay yóbbu ci beneen étape, te waxtu bii foofu la buur Yande toll. Buur Yande di reetaan, buur Maxujja ban yabeel la am wala ban ñàkk fayda la gis ci moom ba jël loolu lépp def ko ci ak njabootam. Ka mu may doomam mu tàggali boppam ak baatam, mu ne waaw, ñoom ñaar ñoo doon xare, waaye mu rendi ab sëtam teg ca doomam jëmu gën a bëgg loxo te mu am ko rekk ci doom, yóbbu ko lees waxul ngir sëy ak moom ci forsu. Buur nag loolu def ko kaa, ndax xam na ne buur Maxujja umpalewul diggante buur Yande ak baayam, nañu meloon démb ci ay xare ak ni ko baayam bàyyee woon xel ak ni mu amee armée bu dëgër te mën a xeex te mu man bis nag. Loolu buur Maxujja umpalewu ko. Foofu buur daldi muñ, dal ne ah.
Buur Maxujja dafa làmb sikkinam daj ko, Xool si kinam mu weex tàll bi jaaw. Mu geesu gis ay nit tax mu wóolu boppam ba di ma attaqué attaqué bu mettee nii. Buur Maxujja nag am na xew, te ba mu dalee xare ak léegi moo ngi doog a am xew.
Noonu Njoogu daldi sukk ci ay tànku maamam, ne ko: "Ay maam, déedéet maam, bul xare ak buur Maxujja. Maam, waxtu bi yow rekk laa fi dese ak sama ndey Mboose. Maam, dimbali ma nga def ay pexe ba sama yaay ñibbisi ci dëkk bi, waaye bul xare mukk ak buur Maxujja. Buur Maxujja mii am na juróomi dëkk, te juróomi dëkk ya bu boolee dag ya xajuñu ci sa kaw. Loo am am kàttan, boo songoo ak moom day am ndam ci sa kaw. Bul tëkkale yow ak baayam, ndax baayam benn dëkk la yoroon waxtu boobu muy lees waxul, yow nga yor benn dëkk, kon xeex ba war naa mën a metti. Waaye waxtu bi buur Maxujja miy doomam dondu ko ci nguur gi, liggéey na ba am juróomi dëkk, dëkk bu nekk mu yilif dag ya, yow ngay benn dëkk. Kon foo leen songoo ñépp xam nañu ban wet la ndam la di féete. Ba tax na maam, bul xalaat mukk xare ak buur Maxujja. Maa la ko ñaan sama maam, ci diggante maam ak sët, jéema la def ay pexe indi jàmm, waxtaan ak moom ba jot ci sama ndey. Lii de bu amee man sab sët mooy li ma gënal, te lii moo taxoon ma ñëw ngir jox la xibaar bi." Buur Yande xawoon na dëgër bopp, mënul woon def li ko Njoogu di ñaan, ndax mënul seetaan buur Maxujja rey sëtam, dóor doomam, rey goroom, ba noppi takk doomam yóbbu ko ngir forcer ko sëy ak moom. Loolu lépp mu toog di ko muñaale, te am ay ngànnaay yu mu mën a xeexee ak moom, am ay dag yu ko mën a xeexal, ba pare mu bëgg a toogaale loolu nekk lu muy man. Waaye sëtam boobu di Njoogu jooy ci ay tànkam saraxu ko. Comme que buur Yande nag ku tàng la, waaye ku bëgg njaboot la, ci la waxtaan ak Njoogu, nangul ko loolu mu ko ñaan, ne ko: "Lii nga ma ñaan nag,
yow rekk yaa ma mën a ñaan, yow mii sama sët di sama deret, benn bi ma gën a fonk jur la, yaa ma ko mënoon a ñaan ma def ko. Dinaa ko def nag ngir yow ak sonn gi nga ci sonn ak ni nga wone ak yéene ne bëggoo maa ñàkk, tey am yaakaar bu ma xaree dinga ma ñàkk. Tax na lii dinaa ko def. Waaye nag buur, bu ma ko yónnee bataaxal, waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, laaj ko sama doom ba mu yóbbu ngir mu delloo ma ko ci njëkk ak teraanga, nanguwuma delloo sama doom boobu moom amul dara luy tax ma dellu ginnaaw. Bu ma amee lu ma leer nàññi sax, xare bii may jëm, kii may song daf may rey, dina faat sama bakkan, teewul dinaa dem, waaye sama doom moom dinaa ko jëli. Kon nag ñaanal Yàlla bataaxal bii may bëgg a yónni buur Maxujja, bu ma ko ko yónnee ba mu jot ci, kay indi bataaxal bi mu jox ko sama doom mu indaale ko. Sama sët ba mu rey dinaa ko ko baal, duma ko ci fekk si ndax sa jëmu ji."
Ginnaaw buur Yande wax kàddu yooyu ba noppi, sëtam boobu di Njoogu daldi jug taxaw jaajëfal maamam, ànd ak moom tam ci mu bind bataaxal yónni ko Maxujja waxtaan ak moom ngir yaayam dellusi. Ba buur Yande noonu la bindee ab bataaxal, xool ay dagam ka ca gën a njaxlaf, tànnloo ko fasu boppam, muy fas bi muy war moom buur ngir bëgg yóbbante ba gaaw. Dag ba jóge ca dëkk boobu di Yamale waxtuk suba, wutali nag ca dëkk boobu di Lees Waxul ngir yóbbu bataaxalu Yande ca buur Maxujja. Dañuy dem ca dëkk boobu di Lees Waxul. Waa dëkk boobu di Lees Waxul, ginnaaw ba ñu dundee ba waxtu ginnaaw timis, buur Maxujja moo ngi ci biir paleem toog, moom ak Galaay jege ñaaleem ak ay dagam. Waxtu boobee tam fekk na mu tekki soxna soosu di Mboose. Mboose tam bëggul woon toog ca dëkk ba, jéemoon na sax daw, ba buur Maxujja jàppalu ko, yóbbu ko ci ab néegu boppam, ñu tëj ko fa. Xam ne Mboose nootaange ak fitna yu tar lay dund ak buur Maxujja ndax bëggu ko, waaye buur Maxujja moo ko ëpp kàttan te tëjlu na ko ci ab néeg, teg fa ñaari dag ñu koy garde, xam ne Mboose du génn néeg ba. Buur Maxujja bis boobu waxtu ginnaaw timis mu toogoon ca pale ba di waxtaan ak Galaay.
Sama jege ñaale Galaay, Waxtu bii nag sama xam-xam daf ma won ay pexe, ay yoon yu ma war a jaar ngir xale boobu di Soogi ma teg ci moom loxo. Dama bëgg nga tànnal ma ci dag yi ñaar ñi ci ëpp xel, ñaar ñoo xam ne jàpp nga ne kenn gën a leen a yeewu ci sama dag yi. Dama leen a bëgg a yebal ca dëkk boobu di démb, ñu dem ca kenn bëggul, jéem koo lóore, nax ko, wax ko dañoo jóge ci yeneen tund, def ay pexe ba koorub kumba ba nekk ca dëkk ba ñu sulli ko, génneel ma ko dëkk ba. Ndax koorub kumba ba des ca dëkk ba mooy gàllaaj bi góor gi di gàllaajoo te mooy protéger xale boobu di Soogi. Ndax góor googu di kenn bëggul dama ko bëgg a song, te ngir ma song ko am ndam ci kawam, koor boobu il faut que mu génn dëkk ba. Ba tax na pexe yi mooy pexe yu njëkk yi may lal. Dama bëgg nga tànn ñaar ci dag yi ñu dem jëfal ma jëf jooju, fexe ba koorub kumba ba nekk ca dëkku démb nañ ko génnee dëkku démb yóbbu ko ci àll bi. Bu ko defee nag ma mën a dal ci kaw góor gi, rey ko, jël xale boobu ma soxla di Soogi, def la may def ci moom.
Gàllaay daal ne ko jërëjëf buur ci doyloo gi nga ma doyloo ak wóolute gi ba jël pexe yi nga nar a lal teg ko ci sama loxo ngir ma tànnal la. Dag yi nag ñu ci bari yeewu nañ. Bu ma loon lim ñi yeewu war naa toll ci 700 wala mu ëpp ko. Waaye nag am na ci ñaar ñu ma gën a ràññee. Xam naa ne sax ëpp nañu ñaar, waaye ca ñamu ëpp dama ciy tànn ñaar képp. Gëm naa ne lii ngay dox mën nañ la koo doxal, muy diw ak diw. Daldi tudd ñaari turu dag. Buur Maxujja daldi muñ ne ko samam xel ñaar ñooñu la dajoon, yow it sama xel daj ko, kon ñooñu rekk ñoo ma mën a doxal mbir moomu.
Bu ñu demee, kenn bëggul dina leen dalal ba keroog pexe ya leen fa yóbbu ñu koy matale.
Waaye foofu muy daanelee kàddu googu, am benn dag ci ay dagam dugg ca pale ba daldi sukk ca kanamam. Buur Maxujja geesu ko ne ko ana lan moo xew? Dag ba ne ko am na benn waay bu fi ñëw jóge ca dëkku Yamale, nee na buur Yande moo ko yónni ci yow. Noonu buur Maxujja xoolante ak Gàllaay daldi muuñ, Gàllaay tam daldi muuñ. Buur Maxujja daldi wax dag bi nee ko mu jàll si, gan gi mën naa agsi. Defaraat toogaayam toog ci gàngunaay bi di teeru gan gi. Noonu la dag ba jëlee gan ga ca biti te mu jóge ca dëkk boobu di Yamale. Gan ga daldi agsi ca biir pale ba, ñëw ba agsi ci kanamu Maxujja daldi sukk nuyoo ak buur Maxujja. Buur Maxujja fay ko. Noonu la génnee bataaxal ba nga xam ne moom la ko buur Yande yónni, daldi koy tàllal buur Maxujja. Buur Maxujja fettasu Gàllaay, Gàllaay daldi nangu bataaxal ba. Noonu la Gàllaay ibbee bataaxal ba, commencé di ko jàng ci kanamu buur Maxujja.
Buur Maxujja, buur Maxujja, buur Maxujja, ñetti yoon laa la woo man buur Yande. Yaa ngi lekk boobu ak léegi muy rees, waaye xamal ne man boo duggee ci man jéem maa wan na dinga fot ndax xajuma ci sa kaw. Buur Maxujja, kàddu yi may wax ak yow nag du bari, te lii may wax bëgg naa nga dégg ko bu baax te déglu ko ak bopp. Man buur Yande nekk ma sa moroomum baay bay nekk sa moroom yow. Sa baay ma wuute nag bu doon moo ngi dund du la digal mukk ngay dugg ci man, ndax moom xam na kan mooy buur Yande. Maay buur bi njëkk a tuur deretam ci àllu tàng ñàng. Naam laataa muy xare ak man xare na ay xare yu bari, waaye man maa ko ci gën a la jël te man la gënoon a bàyyi xel ci tund bi. Kon nag yow mii doomam danga xamul, xamadi jàpp la moo tax ngay def lu mel ni sama njaboot. Sama sët nag Njoogu moo tax songuma la, waaye konoon bataaxal bii ngay jot ab tëkku lay doon ngir ñu daje àllu tàng ñàng ma faat sa bakkan. Waaye sama sët bii laa xamul nu ma koy def ak jooy yu metti yi mu jooy ci sama kanam ba ma teg lépp ci suuf. Rey nga sama sët nag, bàyyi naa lépp mu sedd ndax sama sët bii di Njoogu. Sama doom fitnaal nga ko, dóor nga ko, yóbbu nga ko sa dëkk ngir forcer ko. La nga ko def ci mettit yépp bàyyi naa lépp mu sedd, waaye lenn képp laa dul bàyyi mu sedd, muy dag boobu ma yabal mu indi la bataaxal bi. Nanga ko jox sama doom Mboose Mu yéegal ko ci fasam, indil ma sama doom. Bu dee bëgg nga jàmm. Sama dag boobu ma yabal, bu ñëwaatee te indaalewul sama doom bi ma lay laaj, loo gis ci sa kaw rekk xamal ne man la. Samay kàddu nag fii laa koy yemale. Samay kàddu nag fii laa koy yemale.
Noonu la Gàllaay jàngee bataaxal ba. Ba mu jàngee bataaxal ba ba noppi, Buur Maxujja dal ne ñokket ci gàngunaay bi mu toogoon, teen ab boppam di xàqataay xàqataay yu metti, reetaan ay reetaan yu metti ca biir pale ba. Ba daggee sax dañoo jaaxle, ndax buur lañ ko wax yépp ba noppi muy reetaan. Buur ba mu toogaatee ci gàngunaayam, daldi xool dag ba nga xam ne moom la fa buur Yànde yabal, ne ko: "Xanaa doxe nga naaj de? Xam naa ne dëkku Yamale na mu soree, ñàkkul ci suba nga fa jóge wala démb ci guddi." Dag ba ne ko: "Ci suba laa fi jóge, waruwaay bi ma yor moo gaaw." Buur Maxujja daldi fettasu benn dagam mu ñëw wuy si ko. Mu ne ko: "Demal ca waañ ba, mbindaan ya may toggal nga wol ma ci kenn, xoolal nag ka ca dàq toppatoo gan nga wol ma ko." Dag ba daldi génn woo kenn ca mbindaan ya mu ñëw ca pale ba. Mu ne ko: "Jëmm ji gan la te dafa yendu àll. Bëgg naa nga toppatool ma ko, defaral ko mu lekk, defaral ko mu naan, bu ko defee mu am kàttan gu mu delluwaatee ca dëkk boobu di Yamale." Dag ba daal ne ko: "Déet buur, loolu de du ko mat, ndax nag dañ ma yónni yàkkamti ma, te kilifa moo ma yónni. Segam jàng nga bataaxal bi, jox ma lim ma yónni rekk, muy doomam jii di Mboose, ma mën a delluwaat ca dëkk boobu di Yamale." Buur Maxujja daldi fas kanam ga, wane ak mer, roppi jaaseem ba mu def ca mbar ba, jaasi ja di marxet. Buur Maxujja dal ne ñokket jug taxaw tiim dag ba. Dag ba xulli ay bëtam ànd ak tiitaange. Buur Maxujja ne ko: "Bu ma la bëggoon a rey, duma la posone ngay toog ay benn waxtu, ñaari waxtu doog di faatu. Léegi lay tàggale sa bopp ak sa baat, ndax dee bii sax moo gën a wóor. Te yow, bu ma la bëggoon a rey fii, ana kan moo la mën a wallu?" Dag ba daldi geesu xoolaat buur, ne ko: "Kenn." Buur Maxujja dal ne ko: "Kon benn yoon laa la koy waxaat. Jugal nga ànd ak sama mbindaan mi, mu toppatool la nga lekk ba sa biir fees, jox la nga naan ba màndi, nga amaat kàttan sawar. Boo dellu si waatee ci pale bi, ma jox la lan lay tontu buur boobu di buur Yànde, nga yóbbul ko ko ca dëkkam boobu di Yamale. Fii nga toog nag, li ma fi tàggale ay bopp ak ay baat kenn xamul nu mu toll. Moo tax yow mii fi toog danga repp." Jëmm jooju nag xoolaat situation yi, xam ne buur bu ko bëggoon a rey kenn mënu koo dimbali, kon rey na ko. Mu ne ko: "Baax na buur," daldi ànd ak buur ca la mu wax. Buur Maxujja noonu la jëlee waat ab jaaseem, delloo ko ca mbar ba, mu nekk lu jafe mu génnee jaaseem te reyul, daldi toogaat ca gàngunaayam. Dag boobu ñu yónni ànd ak mbindaan ma, mu yóbbu ko ca néegu gan ya, defaral ko mu lekk, defaral ko mu naan. Ginnaaw dag ba lekk ba suur, naan ba màndi, tombeeg waxtu bu gee daldi jot, guddi gaa ngay wéy di dem. Noonu la dag ba ñëwaatee ca pale ba, waxtaan ak dag ba ca buntu ba. Dag ba dugg wax buur gan gi pare na. Buur wax na jàll si. Dag ba ba mu jàll see, buur yëkkati na benn bataaxal teg ko ca loxoom, ne ko: "Boo demee nga joxal ma bataaxal bi buur boobu di buur Yànde." Noonu dag ba daldi téye bataaxal ba ba yàgg, mu ne ko: "Ah buur Maxujja, waaye man buur Yànde yónniwu ma lii de, doomam la ma yónni." Buur Maxujja nag ànd ak mer, ne bëreet ci gàngunaay bi, jàkkaarloo ak dag bi, ne ko: "Yow nag yaa ngi bëgg a repp. Buur Yànde doomam la la yónni, waaye lii laa koy jox. Yow mi mu jox nga ñëw jox ma lii ma la jox, demal nga jox ko ko, te bul waxaat benn kàddu nag di tudd doomam jooju ci sama dëkk bi." Dag ba nag daldi ànd ak tiit ci buur Maxujja ma muy jàkkaar lool, mu nangul ko loolu mu wax, tàggatoo ak moom, wan ko ginnaaw, génn pale ba, waraat ci aw fasam, jël ab yoonam ngir bataaxal ba ko Maxujja jox, bu àggee mu jox ko buuram boobu di buur Yànde.
Aa jinne Maymuna, sama àndandoo, sama doole, tey moom dama kontaan ci sa jëmm.
Ndax féete nga ma wet gu nekk. Waxtu bi dama kontaan ndax sama xare ak buur Yande moo ngi xeeñ. Buur Yande mi nga xam ne bokk na ñi ma gën a xiif ci tund bi. Xam ne lii nar a dox sama diggante ak moom bu amul woon sax naxaar bis ma dal ci kawam ci loo xamante ne duma def dara. Segam nag lii am na ba lay xeeñ xeeñ la ma metti dëggantaan ba tax ma gën koo xiif, bindal naa ko ko ca bataaxal ba. Waxtu bii man ak moom sunu xare moo ngi xeeñ. Dama ñëw nag ngir yëgal la ko.
Buur Maxujja, man kay xam naa ne kontaan nga. Tàgg yi nga ma tagg, sama doole bi nga tudd ak fi ma la féete, xam naa ne tey bég nga. Waaye nag yaa ngi songu buur boo xam ne jaar na ak sa baay fu nekk. Sa baay bu dee am na lu ko metti ci ak nguuram ci ay xare, mën naa laa wax buur boobu bokk na ci ñi ko ko teg. Naam du buur boobu dong nag, waaye ñi xare ak sa baay ci seen nguuru bopp, buur Yande moomu dong moo ciy dund ba nëgëni. Ba tax na buur Yande moomu mag la, te mag lu mu màgget màgget dese na am ngalaj. Bul ko xeeb benn yoon, suuraale ko. Sa kàttan bari na, sa doole bari na, te arme bu yaatu bii nga yor, xam nga ne am xel lay demee ak yow, ndax nag ku la mag ëpp lay sagar, te moo la ëpp expérience ci wàllum xare, ndax yow bii bu dee antu na mooy sa ñetteelu xare. Moom mën naa wax ne bi toll na ci 25 xareem wala lu ko ëpp. Li mu xare kenn mënu koo lim. Bokkoon na ci buur yi gënoon a tàng, gën a gaaw a xare. Sóoraale ko bu baax te nga bañ koo xeeb, te nga xam ne buur Yande ak sa baay la woon.
Waaw kilifa gi, lii nga wax dëgg la te dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag yaa fekkee démb, fekkee tey, ànd ak sama baay démb, ànd ak man tey. Te nag wolof danaan ku la jiitu ci ab néeg bëccëg, guddi boo ko fa fekkee moo lay wax fan ngay toogee. Kon foo ma toogloo foofu lay toog. Sama jege ñaale Gallaay tam, sa wax yi nga ma wax ak ay waxam wuutewuñu, wax na ma lu bari. Gallaay sama jege ñaale waxtaan nañu, wax na ma ay yoon yu bari yu ma war a jaar ngir am ndam ca kaw jëmm joojee di buur Yande, ndax buur Yande ku yàgg xare la, moo tax Gallaay suuraale na ko. Te Gallaay tam dafa xamoon lu bari ci buur Yande loo xam ne baayam bi nekkoon ak sama baay moo ko ko nettali, ndax baayam moo laan ànd ak sama baay, ñun ñaar ñu màgg nekk ay xale ànd ba tey ñu nekk ci boppu nguur gi, ma teg ko ci sama wet. Ba tax na Gallaay baayam lépp lum ko nettali ci diggante buur Yande ak sama baay ca xare ya ñu laan amal ak na xare ya daan demee, wax na ma ko ngir ñu xam nan la ñuy taxawee ak nan la ñuy waajee buur Yande ngir bu dalee ci sunu kaw ñu nit ñu dal ci kawam ba mën a am ndam lu rëy ci kawam. Man Maxuja daal dama amub cër, ndax am naa xam-xam muy yow, am ku may xelal muy Gallaay, am doole muy arme bi ma yor. Moo tax duma soxla dara te lu ma songu daan ko.
Kon baax na Maxuja, Gallaay moom boroom xel la te ay xalaat yu rafet la am, te ba ngeen àndee ba tey lum la wax lu nekk ak fu mu la jaarloo nga jaar fa, am nga ca ndam lu sedd guy. Ba tax na daal seen ànd bi fonk ko, sàmm ko ba bum masa yàqu, ndax njariñ lu rëy la ci yow. Waaye nag lu weesu loolu, fan nga tollu ak xale boobu di Soogi ak góor googu di kenn bëggul ca dëkku démb?
Waaw kilifa gi, maa ngi ci. Waxtaan naa sax ak sama jegeñaale Gallaay ba tànnal na ma ñaar ca dag ya, ñaar ñi ëpp xel ci samay dag, ngir ñu demal ma ca dëkk boobu di kenn bëggul. Première pexe bi nga waxoon ngir fexe ba génnee kooru Kumba ca dëkk ba, ñu matale ko. Ñaari dag ya tam waxtaan naa ak ñoom ba waajal nañ seen bopp ngir subaak jàmm ñu mën a dem ca dëkk boobu di démb.
Buur Maxuja, ñaari jëmm yooyu ngeen yebal, bu ñu demee ca dëkk boobu di démb, ban taxawaay lañuy taxawee?
Aa, loolu de ci loxo Gallaay laa ko bàyyi. Gallaay daal waxtaan na ak ñoom, xëy na wax na leen yoon yi nuy jaar, waaye loolu lépp ci loxoom laa ko bàyyi ngir mu taxawul ma ko.
Sa dag yooyu, yoon bi leen Gallaay jox ngir ñu jaar ca, buñ ca jaar. Te yoon yi ma la war a jox ngir ñu jaar ca, nanga leen ko wax ñu jaar ca. Te bu ma la waxee yoon yi, dina def kumpa ci sa bopp, waaye bul ma laaj dara ak loolu mooy lan. Waxtu ba jotagul, Bu waxtu ba jotee dinaa la ci leeral lu bari, waaye kàddu yi ma lay wax na yem sama diggante ak yow ak ñoom ñi ngay yónni, ngir bu ñu demee ñu taxawee noonu. Kumpa nag bum la sonal ba nga laaj ma lan moo tax ak lii nan la demee ba nga wax ma lii. Saa bu jotee rek dinaa la ko wax.
Jëmm jooju nekk ca guy ga di waxtaan ak buur Maxujja, di ko wax dag ya bu ñu demee ca dëkk boobu di démb, lan lañu war a wax kenn bëggul, ban cosaan lañu war a yóbbu, ban dëkk lañu war a wax fa lañu jóge, yan tuur lañu war a tudd. Lu baree bari mu wax ko buur Maxujja ba buur Maxujja jaaxle, boppam jaxasoo la ko boroom guy ga di wax ci jëmm jooju di kenn bëggul. Kumpa bu bari nekk ci boppam, mu bëgg koo laaj, waaye la ca guy ga wax na ko: bul ma laaj dara, waxtu bi jotagul, bu waxtu ba jotee dinaa la leeral lu bari. Tax na nag buur Maxujja daldi jàpp yoon yam ko wax, ne ko wax ko say dag ñu jaar ca, buñ ci jaaree lu ñu bëgg ca dëkk ba dinañ ko am, ngir bu demee wax ko dag ya ca guddi ga, ngir fajar bu ñu demee ca dëkk boobu di démb mën a matal seeni pexe. Noonu la buur Maxujja tàggatoo ak rabu guy ga di jinne Maymuna. Jinne Maymuna seeyaat dellu ci bërëbam. Buur Maxujja génn guy ga, jëlaat ab yoonam, daldi wutali biir paleem.
Li nga xamante ni moom mooy waxi Yàlla ak jëfi Yàlla ak tur Yàlla, moom lañ boole di ko liggéey ci li nga xam ne moom mooy jaaro bi ànd ak sangatam ak bayre parfum bi. Lépp lépp nag ñu koy defee ci à 15 000 francs. Lii ngay seen ay jaaro la yoo xamante ni dañ koy liggéey, liggéeyee ko nag ci tur Yàlla, moom mooy tur Yàlla yu tedd yi. Waxe Yàlla ji nag moom lañ liggéey ci li nga xam ne moom mooy bayre parfum bi nga xam ne ni da ngay xëy suba di ko raayoo, say mbir di dox. Barke Borom Tuubaa. Li nga xam ne nag moom mooy jëfi Yàlla, moom mooy meññanteefam yi nga xam ne moom lañ boole di ko liggéey ci sangat gi nga xam ne moom mooy ànd ak jaaro bi. Lii ma seen nii lépp moom mooy jar ci 3000, 15 000 francs, mooy jaaro bi ak sangat gi ak bayre parfum bi, lépp lépp à 15 000 francs. Boo ci bëggee nag da ngay jaar ci jaarwaay ba mooy 78 la 106 30 90, 78 106 30 90. Incha Allahu taala nga jokkoo ak Sëriñ Mor Sylla bëgg Bamba, sa aju yëpp faju. Barke Borom Tuubaa.
Ginnaaw ba ñu fanaane ba xëy suba, dañuy dem ca dëkk boobu di démb, fekk ji kenn bëggul ak dundinam ak sëtam boobu di Soogi. Waxtu boobu xale boobu di Soogi yeewu na ca nelaw ya mu nekkoon, waaye fa mu tëdd ca kaw lal ba mënu faa jug ndax coona ak ay mettit. Yaram ba yépp tas ndax dóor yu metti yi nga xam ne dag ya ko jàppoon dóor nañ ko ko. Tey di 2 fan ginnaaw xare ba ak léegi taxagul mu mën a jóg ca lal ba mu tëdd. Lépp lu mu war a def, góor googu di kenn bëggul moo koy jàppale mu def ko. Bis boobu nag ba ñu xëyee suba, kenn bëggul toggal na ko lu mu lekk, toog ca kaw lal ba uuf ko ca kawam, leel ko mu lekk ba suur, mu tëralaat ko. Taxawu na ko, fajtalaat yaram ba, après toog nag ca digg néegam, ferankulaayu, yor ab kurusam di wérd, di ñaan Yàlla ngir mu muccal sëtam boobu di Soogi. Waaye ginnaaw ba mu toogee ca néeg ba di wérd ba naaj commencé tàng, waxtu yoor yoor, ci la toog ba yàgg am ku fëgg buntu néegam. Buntu néeg ba nag saa buñ ko fëggee dafay ànd ak jaaxle, ndax dëkk ba kenn du fa ñëw, moom képp a fay dund. Ba mu déggee am ku fëgg buntu néeg ba, mu toog ab diir ba yàgg mu jug dox ba àgg ca buntu néeg ba, daldi koy ibbi. Kenn bëggul ba mu ibbee buntu néeg ba, jàkkaarloo ak ñaari waxambaane, jàkkaarloo ak ñaari waxambaane. Ñoo ngay nduru ay rëbbukat, boot seen fett ca ginnaaw, def yaramu neen, waaye sol tubay joo xam ne kenn bëggul ba mu ne jàkk tubay ja ak mbir ya nekk ca tubay ja nekk ay mbiru cosaan, daf ko fàttali démb, dëkku démb ni mu meloon ak nit ñi doon fi dund. Kenn bëggul nag ba mu leen gisee daldi génn néeg ba, delloowaat buntu ba. Ñaari waxambaane ya daldi nuyoo ak moom. Kenn bëggul Daal leen di fay, waaye na leen jàkk di leen xool, ndax aada bi ñu yore mooy aada bi fi amoon démb ca dëkk boobu. Kenn ca waxambaane ya dal ne ko: "Ndaxam fii mooy kër Kenn Bëggul?" Kenn Bëggul ne cell ba yàgg, ne ko: "Waaw, moom ngay weccanteel ay kàddu, maa ngi nii." Ba mu ko waxee "maa ngi nii", ñaari waxambaane yépp daldi daw song ko, daldi koy kott. Kenn Bëggul nag ànd ak jaaxle. Ñaari waxambaane yi kott ko, Kenn Bëggul daldi def ay effort ba ñaari waxambaane ya ko kott bàyyi ko, ndax ànd na ak jaaxle. Ñaari waxambaane ya, kenn ku nekk moo ngay génne ay ronqooñam di jooy ay jooy yu metti, ba Kenn Bëggul gën a jaaxle. Kenn Bëggul nag nanguwu leen a dugal ci biir néeg bi, waaye teg na leen ci benn garab ca biti, dalal leen ba ñu dal, dugg ca biir néeg ba, tànq ndox ñëw jox leen ñu naan. Ginnaaw ba ñu naanee ba dal, Kenn Bëggul daldi toog ne: "Mënoo leen di jooy may waxtaan ak yéen. Dama leen di bàyyi ba ngeen dal, ma waxtaan ak yéen. Ana lan moo xew ak lan ngeen di def ci dëkk bii nga xam ne ñépp dañu koy teggi? Ak fan ngeen jóge? Nan ngeen ma xamee? Ak bi ma leen waxee man la Kenn Bëggul, lan moo tax ngeen kottu ma, song ma ba noppi di jooy jooy yu mettee nii?" Ñaari jëmm yooyu daldi xoolante. Ba ñu xoolante ab diir, kenn ci ñoom daldi koy tontu ne ko: "Saa baay, dëgg la, dinañ la jaaxal ndax ni ñu dikkee ak ni ñu waxee ak yow ak sunu ronqooñ yi tuuru. Waaye nag yow yaa ñu xamul, waaye waxtu bii man ak sama mag bii xam nañ la bu baax a baax ba nga waxee ne yow yaay Kenn Bëggul. Ñun nag dëkk bii di démb mooy sunu cosaan, dëkk bii mooy sunu cosaan." Kenn Bëggul dal ne ko: "Dëkk bii di démb, dëkk bii mooy seen cosaan?" Ñaari jëmm yooyu yëngal seen bopp, dal ne ko: "Waaw, lool lañ ñu wax. Ñun nag ñoo ngi jóge dëkk bu ñuy wax Cellar. Cellar lañu nekkoon." Kenn Bëggul ne leen: "Cellar, Cellar gama xam nekk ca juróom-ñaareelu tund ya, foofu ngeen jóge?" Ñaari jëmm yooyu yëngal seen bopp ne ko: "Waaw." Kenn Bëggul ne leen: "Yéen, est-ce que Cellar ngeen jóge? Cellar ba ma xam nekk ca juróom-ñaareelu tund ya, ku fa jóge woon di tukki si fii di nga am 3 weer ci yoon bi. Ku jóge woon fii di fa dem mën nga am 3 jàpp 4 weer. Te Cellar ba ma xam ay naar képp a fay dund, ay nit ñu weex dong, amul nit ku ñuul. Te yéen ñi ay nit ñu ñuul ngeen, te aada ak cosaan bii ngeen yor aada ak cosaanu tund bii la. Yéen, est-ce que Cellar ngeen bàyyeekoo?" Waxambaane ba daldi koy tontu ne ko: "Waaw saa baay, Cellar fa la ñu xàmmee, fa la ñu màggee ba am nangami at. Bi ñu amee nangami at nag, nit ñu weex ya fa nekk di ñu xeex ñun ndax ñuul gi ñu ñuul te bokkuñu ci seenu xeet, di ñu xatal, di ñu indil ay fitna. Ba loolee moo tax ñu génn dëkk ba, jëloon sunu yoon dugg ci biir àll bi, man ak sama seexandoo bi ñu gàddaay génn dëkk ba. Boo xoolee sunu jëmm ni mu mel ak yaramu neen yu ñu def ak fett yi ñu ràngoo, nga xam ne ñun ci àll bi lañu yàgg dëkk, ndax fett yi dañu laan ci rëbb saa bu ñu xiifee ngir wut lu ñu lekk, suñu maree dem ca dex ya, di dund tunguranke gu tar. Lañu dund Cellar te mu nekk dëkk ba ñu xàmmee ak fitna ya ñu teg, tax na demaatuñ beneen dëkk, ndax jàpp nañ ne benn dëkk duñu nangu, tax ñu nekk ci àll bi. Saa baay, ba ñu tunguranke ba tunguranke, tunguranke bi metti woon loolu ci ñun. Ci lañ toogoon benn bis ci benn garab weer yee ñu weesu, di waxtaan bay jooy ci dund gi ñuy dund mel ne ay mala ci àll bi. Saa baay, ba ñu waxtaanee bay jooy, foofu la benn meer daldi jékki-jékki na jëmeet sunu kanam, koo xam ne xamuñu fan la jóge, xamuñu nit la, xamuñu jinne la, waaye waxtaan na ak ñun, xamal ñu ne nit la. Jëmm jooju nag ba mu waxtaanee ak ñun, ci lañu xamal ne man ak jëmm ji moo ñu jur, mooy sunu ndey. Mu nekkoon nag lu naqaree gëm, waaye nekk lu neex a gëm, ndax dëkk ba ñu yoroo xamal nañ ne ñun dañoo for, bokkuñu ci ñoom. Bokk na sax li tax ñu gàddaay. Ba tax jëmm jooju ba mu waxee mooy sunu ndey, ñu xaw koo gëm. Ci lañu xamal waxtu boobu faatu na, dundatul ci kaw àddina. Xamal ñu tam cosaanam mooy dëkk bii di démb, daldi koy wax turu dëkk ba na mu tuddoon démb. Ba mu ko waxee turu dëkk ba na mu tuddoon démb nag, góor gi xaw a ànd ak jaaxle, ndax loolu Ba ñuy soppi tur ba wala xew-xew yooyu ba muy am, warul fekk ñii di juddu bay xam tur bi ak dëkk ba ñu wax ne foofu lañ jóge. Waxambaane ba dal ne ko, soxna soosu ci lañu xamal mooy sunu ndey, waaye xamal ñu sunu baay moo ngi dund, te yow mii la di kenn bëggul. Kenn bëggul daldi xaw a aneer, xulli ay bëtam, ne leen man naka laa mën a nekkee seen baay? Benn waxambaane ba dal ne ko, saa baay, ndax dangaa xam Ndate? Bam ne dangaa xam Ndate, góor gi ne bëreet jóg taxaw, ne ko yow fan nga xamee tur kooku? Waxambaane ba dal ne ko, saa baay, àndal ak dal, nga toog diglu ñu ak xel mu dal, ñu mën a waxtaan ak yow. Kenn bëggul daldi toogaat, ne ko gaawal, fan nga xamee turu Ndate? Waxambaane ba dal ne ko, saa baay, Ndate moomu nga xam ne moo doonoon sa soxna démb, ngeen bëggante, moom rekk mu bëggoon la démb ci dëkk bii di démb, moom dong moo la ci joxoon bopp. Waxtu bi Yàlla defee mu tollu diggante, buurub dëkk bi daloon ci seen kaw, wax ne seen njaboot du fi juddu, ndax yow baay kenn bëggu la woon ci dëkk bi ku dul sama ndey. Sa ndey bi la juróon sax daf laa bañoon. Sama ndey rekk moo la bëggoon, moo tax ñu lay wax kenn bëggul. Taxoon sa njaboot bëgguñu mu judd ca dëkk bi. Jafe-jafe boobu moo tax buurub dëkk bi rey la. Te lii ma wax doo ko weddi, yow dee woon nga. Góor gi ànd ak jaaxle, boppam commencé tëju. Mu ne leen, yéen ñaar ñii, yéenay ñan ak foo leen jóge? Wax leen ak man, ngeen wax ma dëgg. Dangeen a bokk ci ña dee woon démb ak fekkee woon démb. Yéenay ñan? Benn waxambaane ba ne ko, saa baay, ñun de fekkewuñu démb ak li xewoon ci dëkk bii di démb. Waaye nag ka fekkee démb nettali nañu démb ba ñu mel ni ñu fekkee woon démb. Sa soxna boobu di Ndate, waxtu bi la buur di rey moo ngi ëmboon ba diis, ëmboon ñaari doom ca biiram. Bala buur tëree ca waxtu boobu, rendi la comme ni ñuy rendee xar, ba sa deret sànni di xelli, nga commencé di wequ, di yëg mettit bu tar, aw ci yoonu dee. Ci nga seen ñu tëral sama ndey ba commencé koo rendi. Boobu nag lay yeewu ci yow yépp, ci la yeewu ba moo waral nii dëkk bi mel. Moo waral yow cundung nga dëkk ci dëkk bi. Moo waral nga tuddee dëkk bi démb te tuddul woon noonu. Moo waral àll bi naat. Moo waral tam kenn mënul ci yow dara. Saa baay, démb bi loolu lépp xewee, dëkk bi jaxasoo, kenn xàmmeetul kenn, nit ñi di dee. Waxtu boobu lu mu metti metti, yaa ngi doon wër soxna soos di Ndate, di sa soxna. Wër nga ba sonn, gisoo ko. Ñetteelu fan bi nag ci nga dugg ci àll bi, gis ab néewam ci àll bi. Waaye néewam yaa ngi ko fekk ci anam bu doy waar, ndax yaa ngi fekk ab néewam ci benn taatu garab, mel ne rabu àll yi ñoo ko jàppoon, lekk ba suur, bàyyi fa la ca des. Waaye la ëpp lañu lekk mooy la féete ak wetu biiram ba, fa ëmb ba nekkoon. Ba nga ko gisee jooy nga ba sonn, ndax doom ya mu ëmboon kon rabu àll yi lekkaale nañ ko ci waxtu bañ ko fàddee ci àll bi. Waaye nag saa baay, li nga yaakaaroon demeewul noonu. Góor gi defaraat toogaayam, ne kon wax leen ma nan la demee, ndax yéen xam ngeen lépp, ndax li ngeen fi wax nii yépp noonu la demee, te lépp maa ko dund, te loolu fekkul ngeen juddu. Kon boo leen ko xamee, am na ku leen ko dee, te loolu ñi ko war a nettali kenn dundatul, kenn dundatul ci kaw suuf. Kon lii naka ngeen ko xamee, man jommal na ma. Nettali leen ma nan la demee. Kenn ca waxambaane dal ne ko, meer ba ñu feeñu ba ñu tungurankee, xamal nañu moom mooy Ndate te mooy sunu ndey. Xamal nañu ba jafe-jafe yooyu amee ba dëkk ba rëb, dëkk ba tàng, ci la dawoon dugg ci biir àll bi ngir muccal boppam. Ci la ko Yàlla dénk mu am ñaari doom, muy man ak sama seexandoo bii. Ba mu muccee nag, ci lañu bëgg a muccal muccaaleel boppam, ba ci lañu leewu daw ay xel jëm yoonu deseer ba. Ba mu dawee ba àgg ca deseer ba, ci la seen ay naaru cellar ñu waroon ci seeni giléem, nekkoon ay naar yu bari, mel ne dañoo tukki woon bay wàññeeku di delluwaat cellar. Ci la daw ba dab naar ya ca deseer ba, waxtaan ak ñoom, wax leen dafa nekk ci ay jafe-jafe, nañu ko muccal, muccaaleel ay doomam, yóbbaale ko dëkk ba ñu jëm. Waaye naar ya xool ko ak moom ni mu sonnee ak ni mu mel, ñu xam ne kii du leen amal njariñ.
Waaye ñun tam ñu nekk ay xale yu ndaw, nekk ay liir, ñoo xam ne ñoom buñ ñu jëlee yar ñu, ëllëg ñun dinañ leen amal njariñ. Te ñun dañoo amoon ay màndarga ci sunu kanam yi, màndarga yu rafet te yéeme, ba ku ñu gisoon waxtu boobu dang ñuy bëgg. Tax na naar ya wax ko mën nañ laa dimbali ci xale yi ba xale yi raw, waaye yow moom mënuñu laa yóbbaale. Mu noppi ngir dee des ca dëkk ba, waaye jël ñu jébbal ñu naar ya, ba naar yooyu ñooñu yóbbaale ca dëkk boobu. Sunu ndey nag nee na ci la delluwaat ci àll bi ngir ñëwaat ci dëkk bi man laa dimbali. Ci àll bi la ko ay rabu àll dogaale ba lekk ko, ba moo waral ba nga ko gisee nga gis ab néewam mel ne rabu àll yi dañ koo laal, ba nga yaakaar ne ba mu duggee ci àll bi rabu àll yee ko fàdd lekk ko ba lekkaale doom ya mu ëmboon. Sunu yaay jooju nag mooy Ndate mi nekkoon sa soxna, yow mii di kenn bëggul, yaay sunu baay. Ndate moom nag nga xam ne faatu na ba ñu nekkee ci ak tumuranke, moo ñu feeñu ci àll bi. Lii ñu la wax yépp moo ñu ko nettali, ne buñ la ko waxee di nga xam ne lii ñu wax dëgg la, ba nga gëm ko, ba xam ne say doom deewuñu. Man ak jëmm ji nag ñoo ngi tudd Useynu ak Asan, ay seex lañu, ba noppi ca naar ya lañu yaroo, naar ya ñooñu jox tur. Noonu góor gi dal ne cell ba yàgg, ne waa yéen màndarga ya ngeen di wax tama xamoon ko ci seen ndey ndax amoon na ko, te ngeen waxoon ba ngeen juddee indaale ngeen ko, moo tax naar ya xool leen ngeen taaru ñu bëgg leen. Ana màndarga ya? Ñaari jëmm yooyu daldi xoolante, kenn ka daldi tontu ne ko màndarga yooyu sunu yaay xamal nañu xam-xam bu bari moo ci nekk. Ba naar ya bañ ko gisee xam nañu lu nekk ci màndarga yi, ba yar gañ doon ñu yar lépp mooy récupérer màndarga yi, ba màndarga ya ñu amoon sunu kanam naar ya récupérer nañ ko yokk ko ci seen xam-xam. Ba ñu noppee ci ñun nag ba dindi màndarga ya ci ñun, boobu lañ ñu commencé toroxal ba dàq ñu génne ñu dëkk ba. Kenn bëggul daldi yor ab boppam commencé di jooy, dal ne ay Yàlla, cey Yàlla, njëkke Yàlla muccal nga sama soxna boobu di Ndate ba mu amoon ñaari doom jox ko ay naar. Njëkkate man li may dund yépp di wéet, man dong ma dëkk ci dëkk bi, sama ñaari doom ñoo ngi nekkoon ci àll bi di tumuranke, ak teraanga bi ma dénk ci dëkk bi teg ko sama loxo man dong. Kenn bëggul daldi siggi tàllal ñaari loxoom daldi lëngoo ak ñaari waxambaane yooyu, jooy ay jooyu metti, xamal leen ne li ñu wax lépp dëgg la, ndax lépp noonu la demee. Kon daal seen ndey Ndate moo leen gis ñu tumuranke, mu feeñu leen wax leen lépp ba noppi yabal leen ca dëkk boobu di démb ngir ñu gis seen baay, ndax seen baay moo ngi dund te yore na teraanga. Kenn bëggul nag kontaan loolu ginnaaw ba mu yëgee ne ñaari jëmm yooyu ay doomam lañu te soxnaam ba mu yoroon démb moo leen jur. Noonu la àndee ak ñoom jóge ca garab ga yóbbu leen ca néegam ba ngir man leen a dalal ñu dëkk ak moom. Ñaari jëmm yooyu noonu lañu wéyalee seenub nekkin ca dëkk boobu di démb. Ginnaaw bu ñu jógee ca dëkk boobu di démb, dañuy dem ca dëkk boobu di Yamale, fekk ji buur Yande ak xibaar ba mu jot te mu bàyyee ko ci Maxuja. Buur Yande bis boobu ba mu xëyee suba toogul taxawul, nekk ca pale ba di jaabante ak di xaar dag ba mu yabal ngir mu ñëw te indaaleel ko doomam. Ba ñu demee nag ba waxtu yoor yoor, dag ba mu yabaloon ci la agsiwaat ca dëkkam boobu di Yamale. Dag ba ba mu ñëwee dugg ci biir pale ba, buur daldi waaxu daje ak moom, ne ko ana li ma la yónni woon, ana sama doom Mboose? Dag ba daldi génne benn bataaxal ca poosam, daldi koy jox buur Yande, ne ko lii la ma Maxuja jox ngir ma jox la ko, waaye joxuma sa doom. Buur Yande daldi jël bataaxal ba, gaawantu ibbi ko, commencé di ko jàng, gis ne buur Maxuja moo ngi ko wax kàddu yi.
Buur Yande, buur Yande, tey mbégte mi ma àndal ta nga jox ma ko, mësuma koo am ci sama dund. Bi nga yebalee sab dag te soxna si ma téye nekk sa doom, ba sama xare ak yow di xeeñ. Segam naar nga nag, woo naa la ci guuxum soow, ndax nag yow yàgg nga xare, xare nga lu ëpp 20 xare.
Te xarekat moom boo ko woowee ci xare, woo nga ko ci maninam. Woo naa la nag ci xare, ñu daje àllu tàng ñàng reyante. Buur Yande, sa ñaareelu xare ak sama baay boobu xale laa woon de, waaye fàttewuma, duma fàtte mukk. Ba ma ñëwee gis sama baay gaañu ca loxo ba am dagg-dagg bu mag, ma ne ko baay lii lan la? Mu ne yow la loon xareel te yaa ko cor sa jaasi. Boobu laa la jàppaloon en, boobu laa la mere woon mere gu tar. Dama ne woon man ak yow duñu fekkante jamono ci waxtu bu may yor nguur gi, waaye sa doom bu la dondu maa ngi ci kawam, ndax loolu nga defoon sama baay dinaa ko fay ci say doom. Far Yàlla def agsi naa ba toog ci boppu nguur gi, fekk la nga nekk ci nguur gi, ba yow mi coroon sama baay ca loxo ba ma war a janoo ak yow. Buur Yande, boo toogoon ne tekk yónnee woo ma sax bataaxal, man dinaa la yónnee bataaxal te dooma def dara ngir ñu jàmbaarloo, ndax loolu sama xel laa ko denc ba may nekk xale ba ni ma màggee ba am doole ji ma am tey. Buur Yande, sa doom ji ngay jël silu, bul yónni kenn, kaay nga jëlal ko sa bopp. Te ni nga koy jëlee mooy ñu daje àllu tàng ñàng, ma jàpp ci loxoom indaale ko ci xare ba. Bis bu ñu rayantee ba nga gañe ma, nga jël sa doom yóbbu, te sax dinaa bind bataaxal bàyyi fi pour boo ma gañee nga jëlaale dëkk yi ma am, te nga xam ne man dinaa xare ak yow mu neex la wala mu naqari la, dinaa la gañe te sa dëkk boobu di yamale dinaa ci teg loxo. Sa doom nag di Mboose moo ngi fi, tëj naa ko ci ab néeg, bëgguma, waaye li ma bëgg ci moom maa ngi koy am. Dama ko tëj ci ab néeg, bu ma ko soxlaa fekk ko ca néeg ba, duma ko forcé ko àgg ci kawam. Ak moom. Te ba mu ñëwee ba tey dundul benn yoon jàmm, ay fitna rekk laa koy teg. Boo bëggee mu jeex nag, kaay nga jëlsi ko ci àllu tàng ñàng. Buur Yande, xare bi ñu war a amal, may naa la lépp ba mu des ndam li. May naa la nga jàpp bis bu la neex, bis bu la arrangé nga jàpp ko ngir ñu amal ci xare bi. May naa la nga jël sa temps, def say xarfa xuufa, waxtaan ak say xaritu buur ñu àll ay dag, nga boole ko ak say dag ngir ñu xare. May naa la lépp ba mu des ndam li, ndax ndam li moom dinaa ko xëccoo ak yow ci àllu tàng ñàng. Buur Yande, sama kàddu gu mujj, yàkkamtiwuma la benn yoon, ndax xam naa ne wiiri wiiri jaari ndaare, waaye sunu ñeenti bëri fu mu daje, bis boobu dara du dox sama diggante ak yow ba duma tàggale sa bopp ak sa baat. Ba duma tàggale sa bopp ak sa baat.
Buur Yande ba mu jàngee bataaxal ba ba noppi daldi yuuxu ca kaw, xottite bataaxal ba daldi koy sànni, ànd ak mer gu taratar, yuuxu dag ba ngir mu wool ko ab géwalam. Dag ba gaawantu tiit daw génn daldi woowi géwalu Buur Yande. Géwal ba tam na ko dag ba woowee tax na mu ànd ak fitna daw daldi ñëw ca pale ba. Buur ne ko wëral ma dëkk bi, waa dëkk bi yépp nañu daje ci pénc mi, bu kenn des. Waa dëkk bi yépp nag bàyyuma kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, bu kenn des ci kër yi, na ma ñépp fekk si ci pénc mi léegi, dama leen a soxla. Géwal ba daldi daw génn pale ba, jël ab ndëndam ànd ak doomam. Doomam aw ci wàllu ndeyjoor, moom mu aw ci wàllu càmmooñ, ñuy wër dëkk ba di woote. Waaye woote ba tam na géwal ba di wootee ak ku ko dégg dinga xam ne fitna am na. Ba nu mu gën a gaawee looloon def danga koy bàyyi daw ca penc ma ngir wuy si buur boobu di Buur Yande. Laata yooru yoor ba di weesu, waa dëkk boobu di yamale ñépp daje nañu ca penc ma ngir wuy si Buur Yande. Waaye ku ñëw ca penc ma fekk fa Buur Yande, mel ne Buur Yande génn na bu yàgg ba taxaw di leen xaar. Ginnaaw ba waa dëkk ba yépp daje, kenn desul, Buur Yande daldi yëkkati kàddoom, daldi ne yéen sama waa dëkk, umpule woo leen benn yoon gëj naa amal ab xare. War naa tollu ci 15 at ba ma gëjee xare ak léegi. Mbooloo ma ku nekk daldi dëggal waxam ja. Buur Yande daan ne waxtu bii nag xare xeeñ na. Mbooloo ma Ku nekk di faxas say nopp, di muslu ci saytaane ak di tudd Yàlla, te xam ne waxtu bii kat fitna yeewu na. Buur Yande daan ne: umpale woo leen benn yoon yéen waa dëkk bi ak sax waa tund bi, buur Maxujja li mu nekkee ci tund bi, jël ak dooleem di ko won waa tund bi, dëkk bu ko neex mu songu, ku ko neex mu rey, dëkk bu ko neex mu yilif. Ba mu dalee làmb nag yàgg na, waaye dajul. Waaye tey jii mu dugg ci man, daj na. Buur Maxujja laal na laalaake. Mbooloo maa ngi déewante nan ay buur lu ko jaral dugg ci buur Maxujja. Ku nekk di wax. Buur daldi jël kàddu ne buur Maxujja tooñu ma ko, moo ma tooñ. Yemul sax ci tooñ ma, moom jéggi na ko, ndax rey na sama goro, ma koy jooy noppeeguma, mu rey sama sët, sama sët bi nga xam ne moom laa njëkk am ci sët. Buur Maxujja tàggali boppam ak baatam ca kàngarloo, fekk ko dëkku baayam, dóor ndeyam ba noppi rey ko. May wax loolu noppeeguma, mu jël sama doom bi nga xam ne sama karaw bakkan la, moom rekk laa am. Ba bi ma koy mayee dama tànn ku baax muy buur Aadama, mu nekkoon buur bu maanu, ma teg ko ci ay loxoom. Mu dem fekk ko ca dëkkam, rey jëkkëram ba noppi jël ko yóbbu dëkkam ne dafay sëy ak moom. Ma yónnee ko bataaxal di ko laaj sama doom, mu tëkku ma wax ne daf ma jàppal mer te sama doom moo ngi koy dunduloo fitna, te bu ma bëggee jot ci sama doom naa ko fekk àllu tàng ñàng xare ak moom, bu ma amee ndam ci kawam doog di jot sama doom. Kàddu googu mu wax nag duma ko wax ñaari yoon. Jekk naa léegi te dinaa xare ak buur Maxujja. Mbooloo ma nag ku nekk dar sa loxo sa gémmiñ nan ay Maxujja mi, ay Maxujja fan la jëm ak waa tund bi. Buur Yande daal ne toogaay nag amatul, man amatuma toogaay te defatuma dara ci dëkk bi. Xare bi nag du doon man ak sama armée dong. Mbooleem kuy góor ci dëkk bi te am kàttan na nga ñëw ma jox la ngànnaay, jox la loo sol, dangay bokk ci xare bi. Ndax buur Maxujja arme bu mag a mag la yor, yombuta song. Ñàkk yomba song googu nag mu ñàkk yomba song taxa mu may iri ci àllu tàng ñàng. Man xarekat laa te xam naa xare bu nekk na muy demee. Àllu tàng ñàng mbooloo ma muy indi waajal boppam, man ma waajal sama bopp ñëw taxaw, fu ñu jaar mu gañe ma, amul yoon bu may jaar ba du am ndam. Waaye nag dama bëgg ñu waajal ñun ñëpp léegi nii, bu ñu xaar dara. Képp kuy góoru dëkk bi na nga ñëw ma jox la ngànnaay, jox la loo sol ak loo aaree sa bopp. Ñu waaj léegi ba jekk, jóge fi ci waxtu bii di waxtu yoor yoor, ñu jël sunub yoon wutali dëkk boobu di lees waxul. Te bu ñuy dem lees waxul, nañu aw ca yoonu montagne ya, ndax yoonu montagne ya lañu mën a jaar ba duñu jaar ci biir dëkk yi. Ndax bu ñu jaaree ci biir dëkk yi rekk, dëkk ya mu am dinañu yëg te mën naa jot xibaar bi bala ñoo agsi, te bu ñu paree rekk du baax. Faaw ñu bett buur Maxujja ngir ñu mën ko jëlee ci tund bi. Nañu aw ca yoonu montagne ya, xam ne montagne buñ ko wàccee dañuy dugg directement ca dëkk boobu di lees waxul di capital ba, mën a dal ci kawam, rey ay dagam ba ma jot ci moom, tàggali boppam ak baatam, jël sama doom. Man buur Yande xarekat bu mag laa, xare naa lu ëpp 20 xare ak lu teg. Kon yoon bii ma joxe bu ma ci jaaree dinañ am ndam. Waaye saa buñ ko bàyyee mu waaj, ñu nit ñu waaj di daje àllu tàng ñàng, mu jekk ma jekk, bu boobaa lu ma jekk-jekk ndam li moo koy féetewoo, ndax li mu yor ci ay dag yoruma ko. Waaye buñ ko bettee taxaw ca buntu dëkk ba ca ginnaaw montagne ba guddi gi xaaj, xam ne xaaju guddi jot na, waa dëkk ba yépp a ngay nelaw, moom moo ngay dallu, dag ya sonn nañu ndax guddi gi dañuy sonn. Bu ñu leen songee lu ñu bëgg ci ñoom dañ koy am. Bu ñu nekkoon 10,000, ñun ñu nekk 1000 te bett leen, lu ñu bëgg ci ñoom dañ koy am, ndax boobu ñooy nekk 100%, ñoom ñu nekk 0%. Ndax d'accord ngeen ak man ci yoon bii ma leen wax? Dag yépp daldi yuuxu ci turu buur Yande ne ko d'accord nañu ak yow ci yoon bii nga wax. Mu ne képp kuy góor ci dëkk bi te wóolu sa bopp, jugal nga wane sa bopp, ma jox la loo xeexee, jox la yére boo sol, nga bokk ci sunu yoon bi. Góor ya dëkk ca dëkk ba, kenn ku nekk jug taxaw di wan sa moroom maa la gën a jàmbaar.
Kenn ku nekk jug taxaw di yuuxu, yëkkati ay loxoom naan: "Buur, noppi naa, te noppi naa dee ngir yow, te noppi naa ngir reyante ba nga jot ci sa doom Mboose, ndax jaral nga ma ko." Xam ne góor ya dëkk ca dëkk ba ñépp a jug taxaw, ndax ku nekk yaa ngi ragal ñu xas la, ndax ku ci toogoon dinañ la xas, xoolal sa moroom yi jug taxaw, yow ngay toog. Tax na góor ñépp a jug. Buur Yande nag noonu la waajalee armu ba. Góor ya dëkk ca dëkk ba, mu jox leen ay tenue yu ñu sol, jox leen ngànnaay ak lu ñu aaree seen bopp. Noonu tam la wàññee ña war a dem. Ay dagam tolloon ci 1100 teg ay benn benn. Ña dëkk ca dëkk ba nekk góor ya tolloon ci 500 yu teg. Ñu nekkoon 1500 yoo xam ne teg na ba jege 600. Noonu la mbooloo ma àndee ak moom. Ñu nekkoon mbooloo mu takku, xam ne buur Maxujja xare yi mu def yépp lam ca dajal ci ay mbooloo, mbooloo moomu moo leen ëpp. Ba noppi buur bi daf ko programme ngir bett ko bettin bu metti ngir mu mën a am ndam ca kawam. Noonu la buur Yande jiitoo war ci aw fasam, ñeneen ña war fas jiitu topp ci ginnaawam, ñeneen ñay dox ak seen tànk topp ca ginnaawam. Ñu jël yoonu montagne ya, ndax bu ñu jaaree ca biir dëkk ya rek fu ñu romb dinañ leen coowe te xibaar ya mën naa àgg, te montagne yooyu rek lañu mën a jaar ba wàcce directement ca dëkku lees waxul. Noonu lañu jëlee nag yoonu montagne ya, jàpp seenub yoon ngir wutali nag dëkk boobu di lees waxul, mën a bett buur Maxujja ab guddi, songu ko, rey ay dagam, rey buur Maxujja ba jël la leen fa tax a jóg. Cey boobu xare dina metti loolu ba gën a metti xare ya weesu te jaar ca tund ba. Dina nekk xare buy marqué histoire bu waa tund ba dootul fàtte ba faw. Ku bëgg a xam xare ba nan lay demee, buur Maxujja buñ ko bettee naka lay taxawee, ndam li ban wet la jëm, ñoo ngi lay jox dig daje ci partie juróom-ñeenteel bi. Fii lañu yemale partie juróom-ñetteel bi, di leen jox dig daje ci partie juróom-ñeenteel ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.